Taalibe yi, ginnaaw biñ leen nuyoo bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jéggulu tamit, ñu ngi jéggal ñëpp ci barab bii ñu taxawee, di leen ñaanal, di ci jiital barab bi Sëriñ Abu ak chef de quartier bi Baye Mor Ndiaye ak jàngalekatu alxuraan yeeg mag ñu baax ñi fi nekk ak jullit ñi fi teew ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen jéggulu bu baax a baax, am ci yéen mbégte bu baax a baax, ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Lii nag sunna la soo xam ne sunna sunu maam Ibrahima la, mooy tabaski. Yàlla suñu borom gàll ko ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu, noonu la ko képp ku ko man rek, Yàlla teg na la ko, ku ko mënul it wàcc na la. Su ko defee kon dañuy dikk ci yenn ay njariñ yoo xam ne sëriñ bi moo ko daan dénkaane. Njariñ yooyu nag liñ ciy jiital mooy niñ ko baaxoo di waxe rek, yenn ponki tawxiid yi, mooy bi ñu xamee ne Yàlla moom dong mooy buur, keneen du buur ku dul moom. Nguuram gi dëggaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, lu am moo ko amal, lu ñàkk moo ko ñàkkal, du diisoo kenn, du tàggu kenn, coobareem rek lay jëfe ci lu nekk, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam, ak kàttanu boppam. Xaajowul jëm ci kenn, te ku nekk aajawo nga jëm ci moom. Dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yëpp nuróolewu ko dara mbindeef. Moo ñu amal ba ñu amagul, moo ñuy rey gannaaw bi ñu amalee ba noppi. Gannaaw bi ñu reyee ba noppi moo ñuy dekkal. Gannaaw bi ñu dekkalee ba noppi danañ ñu dajale ci benn bis, ci benn barab bi ñu woo kenn kenn ku nekk mu seet la nga daan def, bu dee lu baax mu fayee ko àjjana, mu tàbbi ca te dootu ci génn mukk, bu dee sawaan ba mu fayee ko sawara, mu tàbbi ca te kenn du ca génn, te du ca génn mukk, te kenn du ko mën a faj. Mu nee na su boobaa ku nekk si bopp dong ngay taal. Loolu ay yenn yenn la yoo xam ne Sëriñ Souhaïbou moom la ubbee téeram ba. Kon loolu luñ war a gëm la ci suñ xol te fas ko. Yenn njariñ yi nga xam ne nag sëriñ bi daana ko dénkaane, muy ay njariñ yoo xam ne ñi bëgg a jariñu baax na ci ñoom. Daana wax ne ku bëgg ku nam ma bañ a sànk ay jëfam ci lu baax, nay jiital yéene ci lépp lu muy jëf. Ku bëgg Yàlla gërëm ay jëfam, na topp Yàlla te bu mu ko mooy mukk. Ku bëgg Yàlla bañ koo gàccal ci àdduna ak àllaaxira, na bàyyi nuur ci ay bàkkaar ak nuur ci ay caaxaan ak nuur ci ay po. Loolu ku ci nuur ku nekk ci gàcce rek ngay njëkke fii ak fañ jëm. Nuur ci ay caaxaan, nekk ci loo xam ne leer na la dara Yàlla nekku ca, nga nekk ca rek, loolu gàcce dong lay jur ëllëg. Te ñu bare ñi ngi ci defe na ci la ñuy nekk dëgg la, fekk la ñuy nekk du dëgg, ci ay caaxaan dong lañ nekk. Nee na ku bëgg a jege Yàlla nay jàng alxuraan te di seetantal aaya aayaam yi. Ku bëgg a ab xolum bañ a dee nay mottandiku toogaaleeg ñi nuur ci bàkkaar ak ñi nuur ci caaxaan ak ñi nuur ci fo, defe na ñu ngi ci dara fekk nekkuñ ci dara, waxoon na ko sànq. Ku bëgg ab xolam dund, nga xam ne bëgg na ab xolam di dund toujours buñ tuddee Yàlla, buñ jàngee alxuraan mu yëg ko, kooku mu teqale ko borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seeni xam-xam. Ndax ñooñu kuy dajeeg ñoom rek toujours Yàlla rek lañ lay fàttali, Yàlla rek lañ lay xamal. Kon ku bëgg ab xolam bañ a dee nay jaxasoog ñi xam tey jëfe seeni xam-xam. Koo xam ne nag dangaa nangoo taq, dangaa nam ma taqali ko bàkkaar, li ci gën a gaaw mooy ngay taqoo tuub. Waaye bëgg ne dama bëgg a taqali ko bàkkaar ba noppi doo jéggalu Yàlla mukk, te toujours yaa ngi ci bàkkaar ba, da ngay wax rek la ngay wax nekkul ci yow. Nee na ngay taqoo tuub. Ku bëgg Yàlla bañ koo gàccal nay saxal di tudd Yàlla, di sikar. Tudd buñ nee sikar nag mooy tudd Yàlla, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, ak xeeti askar yi nga xam ne yépp ci Yàlla la jëm. Loolu boo ko dee def Yàlla du la gàccal ëllëg yawmal xiyaam. Waaye koo xam ne salaam doo ci tudd Yàlla mukk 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 mukk, lu dul xanaa waxtu julli rek, boo ci jógee jóge nga ca, nee la ëllëg mën ngaa am gàcce ak yawmal xiyaam. Yàlla ñu ci Yàlla suñu borom musal. Ku bëgg di wétali ko Yàlla nay saxal di jàng alxuraan. Képp koo xam ne da ngaa bëgg Yàlla suñu borom ne nekk sa wétal, saa boo lambee daj ko, boo xoolee gis ko, del jàng alxuraan. Alxuraan ku ko fi bàyyi, ku ko du mooyu, da nga ñàkk wétal fii, da nga ñàkk wétal boo duggee ci bàmmeel, ci ëllëg ca lay rawati, wal iyaazu billaahi. Mu daal ne ku bëgg a teqali ko ayib bi boppam, ndax koo gis ku nekk am nay ayib, te moo gën a xam ginnaaw boromam, moo gën a xam nit ñi ayib bi boppam. Ku bëgg a teqale ko ayib bi boppam nay taqoo julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne taqoo nga ak julli ci yonante bi, sa ayib bi bopp moom dana mujj suñu borom da koy dindi moom seen wicc. Koo bëgg, koo xam ne da nga am nda nam mu seytaane sori la, nga xam ne bëggoo mu jege la, Yàlla su borom dàqal la ko. Ba tey na ngay boole di jàng alxuraan ak di julli ci yonante bi. Jàng alxuraan bari na lu muy def ci ab jullit, dana ko tàqaleeg ayib yu bari, dana ko dàqal musiba yu baree bari, rawatina nag julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boolee ñaar yooyu mi ngi dàq seytaane, mi ngi jege Yàlla, ndax seytaane moom boo dee tudd Yàlla mu daw. Alxuraan boo ko dee jàng yaa ngi jege Yàlla, amut lu gën a gaaw jege Yàlla ci jàng alxuraanu karim subhanahu wa taala. Ku bëgg yoolu ki woor ba yool ba muy am mu am ko, kooku ne téye làmmiñam ci lépp loo xam ne nii amul njariñ. Sëriñ bi daal di wax ne adduna dëbbu na, dëddu na, adduniya adbarat laa yalhaquha taalibun. Adduna dem na, ci koy jéem a wut mënu koo am mukk. Àllaaxira dëgmal si na, ci koy daw mënu koo daw ba raw ko. Kon loolu ay tegtal la yoo xam ne sëriñ bi daana ko dénkaane. Ba tey bokk na ci yim daan dénkaane, daana wax ne ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax aw yiiw wala mu noppi. Daana wax ne ku doo xam namm nga su borom saafara la say tawat, na ngay taqoo di jàng Fatiha. Koo xam ne bëgg ngaa mucc ci li nga ragal lépp, na ngay taqoo di jàng Falaxi ak Naasi. Koo xam ne nii bëgg nga su borom wattu la ci lépp yëpp ayib, na ngay faral di jàng ayatul kursi. Loolu lépp ay tegtal la yoo xam ne sëñ bi daana ko dénkaane. Daana wax ni it ku sàkku Yàlla su borom taxa tabaaraka wa taala da nga jariñu te da nga jariñe. Daana wax ne ku sàkku ku dul Yàlla, Yàlla da lay puus la ak lépp lu dend ak yow. Daana wax ne ñi tegtale yi ñeent la, yi tegtale ñeent xaaj la: ki la tegtal adduna, ak ki la tegtal jaam ñi, ak ki la tegtal xam-xam, ak ki la tegtal Yàlla su borom tabaaraka wa taala. Daal ne ki la tegtal adduna day fitnaal na la, fitnaal na la. Wa man dallaka ala dunya faqad fatannaka. Képp ku la tegtal adduna, xanaa jëmale wala ci Yàlla, adduna dong la tegtal, kooku fitnaal na la. Daal ne nag ki la tegtal jaam ñi nag, jaam ñi kooku sonal na la. Wa man dallaka ala al ibadati faqad at'abak. Daal ne nag ki la tegtal xam-xam nag, kooku moo la jubal. Wa man dallaka ala al ilmi faqad arshadaka. Ki la tegtal xam-xam, kooku teg na la ci yoon wa, jubal na la. Waaye ki la tegtal Yàlla nag, kooku noppal na la. Wa man dallaka ala llahi tabaraka wa taala faqad araxaka. Ki la tegtal Yàlla, xamal na Yàlla ba nga jaar ci yoon wa, kooku noppal na la. Kon yooyu ay ponku la yoo xam ne sëriñ bi daana ko dénkaan. Daal mujjantalu dénk ga mu ne ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax wala mu noppi. Wax moom su noppee baax rek, noppee ko gën. Loolu ay dénkaan la. Kon niñ ko baaxoo defee rek, kon ginnaaw ba liy jàllee, ñu tuub te baalante àq, te it fàttali suñu barab bii nga xam ne wax ji niñ koy waxee jamono ju nekk mën naa sori. Ñu niñ koy waxee jamono ju nekk, ñi ngi fàttali ko suñu barab bii nga xam ne mooy Buqatul Mubaarak, wala ñu di ko wax Mbàkke Bari Taysiir, ak fu mu ci mën doon, lépp benn gox la. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo fi nekk, yor kilifa dëkk bi, yor baatub sëriñ bi, ñu fàttali ko ñu te Yàlla tax, ci am ndox mu doy ak yoon wu mat. Buñ ko waxee mooy ab tëli ak courant bu doy ak i fajukaay yu doy. Loolu ñàkk na ci gox bi ba tey, wax nañ ko ba tey, ñàkk na ci gox bi lool. Li fi nekk ci quartier bari na, wax nañ ko ba tàyyi. Boo xaajoon Touba ñeent xaaj, benn xaaj bi ci sowu bi la jëm. Te boo jógee Madiyana, tali ba jëm ci Madiyana ba fii ñu taxawee di wax, abrana sax jaaru fi dugg fi. Te loolu ku nekk xam na ne métti na. Ku fi am soxla bu guddee da nga jaaxle. Ku sa soxna tool diggante yaa ngi xalaat ndax bu guddee bu la yeeyee di bëgg a matu noo koy lijjantee. Loolu lépp mbokk yi ñuy dégg te yor kàddu sëriñ bi tey def ngir sëriñ bi, ñu ñu dimbale taalibe yi dëkk fii. Képp ku fi aw métti dal guddi am nga jaaxle, ndax poste de santé yi fi nekk capacité ba ñu war a am, nañ mën a faje, amuñu matériel yu toll noonu yoo xam ne yëpp tawat mën nañ koo faj. Lañ mën a faj la ñu may faj, lañ mënta faj foofa la ñuy yem. Kon nag lay tax ñu noppal ñu, dimbale ñu mën na faj dëgg-dëgg mooy jumtuwaay yi mat fi. Jumtuwaay yi nag balaa mën a mat, ab tali wala ay tali day dugg ci gox bi, ñu dimbalee ñu ko def ko ngir jëm sëriñ bi. Buñ ko defee day danañ noppal jullit yi nekk fii, day noppal taalibe yi nekk fii, te xam ne ay taalibe fi nekk, ni ma koy waxee, ñuy sax ji góorgóorlu tey bëgg lu baax, tey liggéey di dunde seenu ñaq, di joxe addiya. Ku leen fàtte itam su borom du leen fàtte, ku leen fàttaliku itam liggéeyal nga sëriñ bi ci ñoom. Loolu daal ay kàddu la yoo xam ne neewoon naa nañ ko jàllale.
Ku ko dégg tamit nga def ko muy sa yitte ngir jëm Yàlla ak jëmi sëriñ bi. Ñee ngi jégglu ñëpp ci taxawaay bi ndax naaj bi dafa tàng te waxtu bi dafa jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki taalibe yi, ginnaaw biñ leen nuyoo bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jéggulu tamit, ñu ngi jéggal ñëpp ci.